Fu yàq àggul, ndax ngeen lii ngeen def yombul. Sa xol fees na ba nga tuuroo sarangooñ léegi, xolu fees a ko waral. Jërëjëf jëf. Du ma nekk di leen lim, ndax bi may dugg si sànq rek, kóllëre moom ku koy wut ba yem ci yéen bay ba mu dëpp. Ndax man Adjaratou Ndeye Saly Diop Dieng, ministre, président national des femmes de l'APR, ku nekk xam na ni ki koy yor sama nijaaya Papa Dieng mi ko yor, ñu bëri xam ñu li ma booleeg moom, sama nijaay la. Mu war bu woon ak dara, mu war ma yónni ma di ko demal. Mu am lu mu seqoon ak yéen mu yàgg lool, ngeen ñëw toog ci bisu di ko fàttali. Tey ci suba it nekkatu ministre de la femme de, mais ba léegi loxoom jógul ci département bi. Barki démb la ma yónni kër Adja Aram Gueye, barki démb mu yónni waat ma kër Makhtar Diop, tey jii moo ma yónni waat Mbaa Daaru Xudoos ci Baye Alla Sylla. Kon ku Touba ñor la, nit ku baax la, te loolu mu def yëpp ci poos boppam la koy defee. Mu nit ku baax, ñu koy ñaanal Yàlla rek, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na ko mën. Waaye Soxna Khady Diop, am na ku ko wax léegi, xamu leen li nekk ci moom. Est-ce que xam ngeen bi may ñëw léegi nii sëñ bi fa laa ko bàyyi muy bëgg a ñibbiwaat Daaru Musti. Wallaahi laaj leen sëñ Abdou Samad imam, sama xarit, sëñ bi sama xarit la. Tuddee na ma doom boppam boo xam ne daaw la am bag ba pare yëkkati waat joxaat ma ko. Aja aw mii li muy wax da koo xam. Waaw, dañoo bokk lépp. Te moonte de bi ma ko suñ ko saa si doon di jox sa saara, xamuñu woon lu ñu bokk. Seen nawle sama maam ja dëkk Thiès moo fa ñëw, loolu dinaa ko wax tuuti. Sama premier màggal ci kër gi, dugg di tagg, di ma tagg, di tagg, di tagg, tagg, ma génn ma ne waaw kii kan la moo ko wax ne fi laa nekk ba may tagg. Ma jikki-jikki mu ne soxna jaal naa Mbàkke. Ndeke boobu sama goro ki jur sama borom kër lay tagg. Xamul woon ne maa ngi ci kër gi. Boo pour wax seen rôle yéen rek, xamul woon ne maa ngi ci kër gi. Ma waaxu ñëw fekk mu toog, mu nuyu ko, parce que ñun nijaay lañ leen di wax. Ma ko nijaay sàmm mu ma ah dangaa màggal si sa kër tànta soxna bi xam ngeen xool ko di ko déet ki soxnaa sëñ bi la. Mu ne waaw kay nii lay def moom ba tey xamul lan la. Nii ngeen di def, soo ko joxee sow mën koo naan, moom wér bu ko joxee sow mën koo naan. Mu ko déet ki xamul mbokk ak moom de. Ndekete moom maamam mi ngi jóge ci sugeer gii ci Bawol, ñu sunu maam jóge ci sugeer gi ci Kajoor. Soxna si ni ma keroog la xam ne nit du aawaloo ku dul mbokkam. Loolu bu du woon teg yéen ñii, loolu duñ ko xam, du feeñ. Kon yéen gàcce ngaalaama. Man musumaa gis yéen ñii ngeen xalab nit wala ngeen koy wax lu noonu. Am na ko wax sànq, bu leen nit mayee 10 ngeen ne may na ma 1000. Heure bu leen nit mayee 10 ngeen ne may na ma 1000. Te musu leen a fekk nit fenn ba toñal toñal ko, di ko sës, di ko sonal. Kon yal na seen jàmm yàgg. Maxtaar, fu ma jaar am lu may wax mënut a ñàkk. Maxtaar, su ma la xoolee sama xarit sama yaa mbayta lay dem, ndax mbayta Jóob, soxna Jóob, soxna Jeng mi ko jur ak Maajoor Jeng bi jur sama yaay ñoo bokk baay. Kon kooku sama mbokk la, mooy sama yaay ci dëkk bi, di ma digal di ma tere. Sañ maa fekk fa ma toog ak lu ma nekk mag-mag, lu ma kilifa yor yor, mu fekk ma fa ma nekk ma toog, mu ma li waroo koo def wala li bu def lii wala bàyyi ma bàyyi. Nit day am kilifa, te lii ngeen doxalee nii kilifte fa ko war. Kon da ngeen a sawar rek di ma jox kàddu, ndax mënu ma leen a lim benn par benn di wax, ndax yéen ñëpp a baax, yéen ñëpp a baax. Modou Mbaye, indi nga ma say soxna kër ga. Am nga loolu dégg sa daaf ñëw ba ci man ca bureau ba, li ñuy wax rolu géwal, ñëw ba ci man laaj ma nu mu demee, ma expliqué la.
Nga xam kon Ablaye, yéen ñëpp màggal ga daaru sama kër li muy sori sori fa ngeen nekk. Ablaye Samb, Cheikh, bàyyiwuma kenn. Ah, su ma limee damay juum. Sadda, bàyyiwuma kenn. Yéen ba ma jógee Màkka, yéen ñëpp sama kër ngeen yendu. Ah, xam nga gor daal ku koy wut ba yem ci yéen communicateurs yi, bay ba mu dëpp, ndax bu dul woon yéen ñun lu ñu def du feeñ. Kon nag boo leen xewlee, bu ku ciy gor rek dina ñëw seen bés, ndax ku ciy def meeting wala ngay bëgg loo jàllale, bu presse bi taxawul, communicateurs yi taxawuñu, bay boo nga dem tëdd nelaw, dara du jàll. Kon nag boo leen xewlee, dañoo fee war a toog ba ngeen yeewi ñu, ndax am na ku ko wax léegi, def naa soxna xale ko wax. Baax weesu lu ngeen yëkkati darajay nit, te ab juddu dëgg la de, juddu dëgg la, mais fulla ak fayda. Nit ki dafay am dignité, xam ku mu doon ak fu mu bokk. Musuma wéet ak kenn ci yéen wax ci keneen lu dul noonu, lu dul wax ay rafet. Pambay, ku baax nga yow tam, ku baax nga. Waaye dama seen association bi ma ci gisul jigéen. Déedéet, il faut ngeen, parce que bureau bi sànq yéen koy lim, bureau bi yëpp amul parité, gisuma ci benn jigéen.